Chaîne leader desiwaat ci waxtaan wu rëy yi nga xam ne moom la ñuy màggale bis bi nga xam ne moom amuñu lul moom, muy waajal màggal. Di ziare baax suñu invité yi, Serigne Mori Diop di borom xam-xam ak sëñ Mbaye bu waaye di ñaan nag Cheikh Modou Mountakha Balay teraanga jërëjëf loolu Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg tam wér ak Cheikhul Khadim Fall.
Jaajëfal nañ la bu baax a baax, Cheikh Mbacke. Serigne Mori, ziar nañ la bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu wax ñi lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo leen nuyu yéen ñëpp. Di jël nuyoo bépp di ko teg ci loxo sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général ku lu murid, di ko ñaanam yàgg bi loolu te wér. Di ñuy suñu bàyyi Abdoulaye Lam, sëñ Cheikh Mbacke Mbuub, soxna Fatou Abdou Ndiaye, sëñ Mbuub jàngkat bu baax bi, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem waa Sen TV yëpp. Jërë ngeen jëf.
Ziar nañ la bu baax a baax, Cheikh Serigne Mbaye Mbuub. Li ñuy wax nag ne nañ saxaar moom bu jubee gaar day corné, ñu bàyyi la kon nga léemu jataay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Sëriñ Tuubaa. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم خاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع شفيع المصعب العتاب سيدنا محمد خير الورى من خادني خدمته وسورا. ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني له أقلام. ثم سلام الله وسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سفينة المخلمين عند الذي تزكى لدي خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن العاد وأذى وجنتي وعلي وسابع الأبرار في العلي والمعالي بالتكرار. هذا وخدي خدمة تخرم عين النبي بها كما تبر. نويت من ذا العم خدمة تسر مصطفى بي كفيت ما سر. قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة. قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة. أمد على خروج من درار وكل سوء وأناء وخرار. أذكره شكرا يجور زيدا بسر ولا يجور نعوي كيدا. عمدا وشكرا لا سمع البرورا رب الورى وزازال الخرورا. فقمت نازما لذو المقدمة مرتجيا كوني خديما أثنى، مرتجيا كوني خديما أثنى، وأنا أفوز بالمقار الأسنى.
Macha Allah.
سميتها جالبة المراغب في عاجل كاجل لراغب. سميتها جالبة المراغب في عاجل كاجل لراغب. Addiya Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Addiya Sëñ Tuubaa, xasida yee neex te mën a sedd xol.
Wallaay barki Sëñ Tuubaa, addiya Sëñ Tuubaa.
Yàlla nañu ko sunu borom.
Yaa rabbal alamin.
Waaw, ñu ngi ñëwaat, ñu ngi ñëwaat, ñu ngi ñëwaat ci yow.
Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin, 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 amin. Amin, amin, amin. Papa, ziar nañu la bu baax a baax.
Fatou, jërëjëf, ma delloo la ziar. Di ziar, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, sama doom Cheikh Mbacke Mbuub, waaye di am mbégte lool nag tey bokk dernier numéro waajal màggal gi ak suñu waxtaankat bi tey ñu fas yéene àndal di Serigne Modou Diop. Bokk ci xale yi nga xam ne ni mag ñi am nañ ci ñoom yaakaar, di leen bàyyi xel bu baax ndax seen xam-xam.
Mën nga demaale ci thème bi directement ñu waaw.
Waaye di bëggee itam sama doom ji ma toogal mu fas yéene àndandoo ak ñun ci njàng mi, muy Serigne Mbaye Mbuub, bokk it ci ñi nga xam ne ni mag ñi bàyyi nañ leen xel. Tey nag, soxna Fatou, ñu fas yéene waxtaanee njabootu ku tedd ki, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, njabootam gi nga xam ne ay nit lañu yu xaw a wuute ak nit ñi, ndax la nekk ca ñoom te nekkul ci ñu mel ni ñoom, ñu melul ni ñoom. Waaye nag buñ ne njabootu Serigne Touba gi, tey waxtaan wi ñu ngi ko def laltaay ci xalifa yi nga xam ne nii ñoo ko wuutu ba ñu ko gëjee gis ci Zahir. Ñu fas yéene ànd ci ak boroom xam-xam bu rafet bii di suñu doom Serigne Modou Diop, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ bi Abdoulaye Lam, jërëjëf soxna Fatou Abdou, jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Modou Kara Ndaw mais ñu àndal, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Comme nan nga ko waxee rek, suñu baay, jërëjëf ci laaj bi, am na solo lool. Xalifa Sëñ Tuubaa yi, ku ko tudd xam ne dañuy doore ci ki nga xam ne moo ko njëkk a wóotu, di ab taawam, di ab taalibeem, di ku ko déggal sëriñ bi gërëm ko, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim? Mooy doomi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne sëriñ bi gërëm na ko biir, gërëm na ko biti. Cheikh Mouhamadul Moustapha, waajuram bu góor mooy Xaadimu Rasuul bi nga xam ne sëriñ bi dama yor machar yoo nee na ko fa huwal xadiimu lazi maa misluhu wazaru sharqan wa garban wala zu diini wa diini. Kookoy waajuram bu góor, mën nañ cee bañ a yàgg ndax ñëpp ko xam. Waajuram bu jigéen mooy soxna Aminata Lo, Sëriñ Maxtaar Binta Lo bu ñoom rek. Waaye sëriñ soxna Aminata Lo, lu jiitu muy ñëw ci kër sëriñ bi, dafa dem ci kër ku ñuy wax sëriñ Madiang Fallo. Fa la njëkk a nekk liggéey fa, ndax sëriñ Madiang Fallo dafa amoon kóllëre ak sëriñ Touba. Sëriñ bi da ko daan seeti ay yoon yu baree baree bari. Am bi sëriñ bi ñëw seet si ko, yëre yi sëriñ bi soloon yittewoo ko ko yeesal, sëriñ bi gaaral ko sëriñ Madiang Fallo. Sëriñ Madiang Fallo gaaral ko kenn ci ay soxnaam, muy soxna Aminata Lo mi ñuy wax muy wajur Sëriñ Moussa Sëriñ Baara, mu yeesal yére yi. Bi mu yeesal yére yi ba noppi, moom soxna Aminata Lo dafa jël ndox meeg lépp def ko ci ñaari biron di ko raayoo. Sëriñ bi woolu sëriñ Madiang Fallo ne ko: ana kan ci sa njaboot ci moo yeesal sama yére yi nii? Sëriñ Madiang Fallo ne ko ku ñuy wax soxna Aminata Lo. Mu ne ko wool ma ko, ma ñaanal ko, li mu def dafa rëy te dama cee bég. Bi mu ko woowee, soxna Aminata Lo ne ko: Mbàkke day, lépp loo mën a ñaanal baax na, waaye li ma bëgg mooy leer laa fi bëgg. Ba mu fi sëy ba léegi mi ngi toon 3 jàpp 4 at, aw ma fi tu tànk, bëgg naa ñaanal fi nag ma am fi tu tànk. Mu ne ko incha Allah di nga ko am ba di nga ko am balaa yàgg. Ab diir la fa def rek, am fa ku ñuy wax sëriñ Ahmadou Makhtar Dieng. Moom lañu tuddee xalifa bii tey.
Yàlla na fi yàgg te
Wala fi yàgg te wér. Bi mu wàccee liggéey nag, kii la ñëw ci kër sëriñ bi, sëriñ bi am ci Cheikh Mamadou Moustapha al Karim mi ñuy waxtaanee ak Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké.
Soxna Aminata Lo wujju Cheikh Moussa Moustapha. Soxna xarit maam Jóob ko jur, moom sëriñ Kokki Njeg Isa. Mu dafa ko jur, mu tànn mu santul Kokki. Soxna Aminata Lo xarit maam Jóob, Aminata yàlla bërgi saakoor Fatma yàlla ku jokkumba sira ku jokkumba faala ku jokkumba.
Wallaay.
Ba mu jeex ku jokkumba sëriñ Jeyre bi Fatma Sàmm Aram Jor muy néegu see.
Dëgg la, waaw, loolu wér la, ndax bu njëkk ay néeg dafa amoon sëñ Seex, néeg yi dafa bari woon lool. Sëñ Mourou Moustapha, ci néeg boobu nga bokk, néegu sëñ ci la bokk.
Mi ngi génn àdduna nag 1887 jàpp 1888 ca Daaru Salaam. Daaru Salaam bi nga xam ne sëriñ bi nee na képp ku ñu suul Tuubaa da ngaa texe, waaye ku ñu suul Daaru Salaam da ngaa raw, ndax ñaari malaaka yi laaj xamuñu suuf si Daaru Salaam.
Dëgg la.
Fa la gane àdduna moom sëñ Modou Moustapha al Karim. Bi mu demee ba war a jàng it, sëriñ bee ko dalal jàng, dalal ko alxuraan. Bi mu noppee ci lu tënk ci lu gaaw rek, mu jox ko borom Daaru Muxti, jox ko sëriñ Abdourahmane Lo, jox ko sëriñ Mamor Jaara mi nga xam ne sëriñ Baara ba mu koy way dana yabiitu yu salli summa yusbihu saiman wa ma juuduhu illa kamtaari waa beli. Sëriñ Baara nee na Mamor Jaara day fanaanee julli yendoo koor, waaye tabam nag moo raw taw waame. Kon ñi ñoo jàngal Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim. Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim nag bi mu jàngee ba am xam-xam, dafa sóobu nag ci liggéey bi ñëpp di sóobu, mu takk laxasaayam nag di liggéey sëñ Touba. Sëñ Touba woon ko bis fële ca Ciyeen Jolof, mook sëriñ Fallou Mbacke rakam ak sëriñ Mor Roqoy Bousso ak sëriñ Massamba Mbacke, ne leen du ma màggi kenn. Sëriñ Massamba taxawee ne xam ne moom lay waxal. Du ma ne jaay kenn, sëriñ Mor Roqoy Bousso xam ne moom lay waxal. Du ma bàyyi kenn, sëriñ Fallou sëriñ Moustapha xam ne ñoom lay waxal. Sëñ Touba ne li fi nekk jaayantee koy may ak liggéey, ku liggéey da nga ko am, ku liggéey doo ko am. Keroog takk laxasaayam di liggéey sëñ Touba ba am ci léegi kenn amul moom sëñ Moustapha al Karim. Waaye li gën a doy waar ci sëñ Modou Moustapha mooy dafa am wilaaya ba pare nëbbu ko, làq ko. Ndax dafa am bis mu woo ku ñuy wax sëriñ Hamsatu Jaxate, jox ko junni, ne ko junni bii ma lay jox damaa bëgg nga ziyaare la ma sama waajur sëriñ Touba, waaye nag sama yonent bii ko amul fit doo ko man. Soo àggee na nga ko wax ndongo moo ñëw di ko ziyaare, ndongo li mi ngi tudd Ahmadu, yemal foofu, ne ko moo lay ziyaare junni bii di sàkk ngërëmul yàlla. Sëñ Hamsatu Jaxate ñëw ci sëñ Touba ne ko sa ndongo lu ñuy wax Ahmadu moo la jox junni bii di sàkku ci yow ngërëmul yàlla. Sëñ Touba ne ko Hamsatu Jaxate ndongo lu mu sant? Mu ne ko waxuma ko. Mu ne ko fu mu dëkk? Mu ne ko waxuma ko. Sëñ Touba teg ko ne ko konte ko, mu konte ko muy junni alfun ca jamono yooya. Mu ne ko Hamsatu Jaxate, jëlal junni bi nga dugal ma ko ci bërëb liggéeyu sàngam, soo noppee ñu daje bërëb sàngam, ma wax la ki ma jox junni bi mooy kan ak fan la toll ci man. Bi sëñ Amsatu Jaxate jëlee junni bi yóbbu ko ba noppi, ñëw dajeeg sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko Amsatu Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ki la jox junni bi Moustapha sama moom la. Ne ko am na ngërëmul yàlla bu yàgg Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Ne ko Amsatu Jaxate, xanaa xamoo ne diiru li ma nekk ci dëkk bi man sëñ Touba amul benn bis bu yàlla di sàkk bu jant dafa fenk balaa muy sox, Cheikh Moustapha al Karim danoon fekk ci biir tukki ba ne ma bàyyi yan ma yan bi def nga ci man tax ma attan ko te nga dem ñibbi ca tukki ba ca réew ma. Ma ne ko Moustapha Karim, da nga dem dellu ca réew ma nga jógee, li nga bëgg dina am, li ma bëgg dina am, te li ma bëgg yaa ma koy defal. Koo Cheikh Moustapha al Karim. Waaye mu bokk ci njaboot gi nga xam ne mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gépp di leen taxaw, di leen taxaw taxawaay bu rafet ci sëñ Fallu, sëñ Baara, Cheikh Mouhamadoul Bachir, Cheikh Abdoul Ahad, sëñ Salih, Cheikh Mahamadul Murtada, sëñ Abdoul Khadir, ñëpp di leen taxaw ak soxna yëpp. Te li mat a bàyyi xel mooy 1927 bi Sëriñ Tuubaa wàccee liggéey, bi sëñ bi wàccee liggéey, sëñ Moustapha demul biñ koy jenc, sëñ Bassirou rakkam la yebal. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel, ndax loolu kon complice ak jaxasoo ak bennoo foofu la mën a fekk, foofu la mën a yem. Sëñ Modou Moustapha daal mooy jàmbaar, mooy as gor, mooy liggéeykat, mooy ku bëgg sëñ Touba, mooy koo xam ne murid yëpp ko war a tatagal, war koo gërëm, war ko sant, ndax bu wóor moom lépp ay ñaaw. Kon yàlla ko yàlla fayal.
Sëriñ Touba day am ci borom bi tabaaraka taala. Taxaw bi taxaw bu dem Touba. Lan la li mu gën a liggéey yoon, xam ne liggéey bu la liggéey, ndax mooy base bi, mooy fondement bi. Waaye nga ñu ci lenn rek loo xam ne Cheikh
Li mu gën a liggéeyal liggéey bi, sëriñ bi da koo dénk juróom mission yu jafe. Cheikh Mbacke Mboup, sëriñ bi dane ko lu jiitu muy génn àdduna, da ko woo bis ne ko saa su ma génnee àdduna man Cheikhul Khadim, na nga fexe ba sama jëmm toxoo njaareem dem Touba te bu xat damm ba dara yëngu. Loolu mooy première. Ñaareel bi, sëriñ Touba ne ko na nga fexe ba bis bi ma wàccee liggéey guddi gi nañ koy màggal. Ñetteel bi, na nga fexe ba Touba am titre foncier boppam. Ñeenteel bi, na nga fexe ba bu kenn waxoon ñi nga bokkal waajur bu sëñ Touba du dund du ma ñàkk, du ma am nangam, du ma ñàkk nangam. Juróomeel bi, da nga fexe ba jumaay Touba taxaw. Jumaay Touba jooju rek fa la ñuy tënkee, ndax temps bi dafa gàtt.
Ndeysaan.
Bi ko sëñ Moustapha di taxawal. Ndax sëñ Cheikh, sëñ Moustapha mën nañ cee waxtaan bu plateau bi jeex te du jeex.
Wallaay.
Waaye li ñu koy tënk rek ndax temps bi dafa xat. Bi ko tubaab bi waxee pour jumaa ji taxaw, dañ ne ko jumaa ji mënta nekk. Li waral jumaa ji am ab raay la, te ab raay kenn mënu koo am. Mu ne raay lu muy jar? Ñu ne ko kilomètre bu nekk dina ko jaay 40 000 ci jamono jooja. Mu yëkkati 10 million teg ko ci caution ci taabal ji. 10 millions ca jam 1920, 1930 jàpp 1930. Tubaab bi ne ko ñi koy liggéey mbooloo mi yaa leen di fàggu, man mënuma ko indi. Mu ne d'accord naa. Tubaab bi ne ko ñi koy liggéey ñoom ñëpp ndawal la ñuy lekk ak ceeb. Mu ne d'accord naa. Tubaab bi ne ko Képp ku ci feebar wala ku ci am jafe-jafe yaa koy faj. Mu ne d'accord naa. Mu liggéey teg xeer wi la 4 mars 1932 ba 39 guerre mondiale am, mu pose ko 45 mu wàcc liggéey Sëñ Fallu àggale ko rakkam. Kooku Cheikh Moustapha Al Karim ba ñëwaat incha allah.
Jërëjëf. Mu jóge fii.
Waaw, mu jóge fii.
Fadal.
1945.
Mu mottali jumaa ji.
45.
Ko ci jël bi.
Serigne Fallou wutu ko. Serigne Fallou mooy koo xam ne laaj boo ko laaj alxuraan lay tonto moom Serigne Fallou. Boo ne ko Serigne Fallou noo tudd, mu ne bu ma ko laaj laaj ko alxuraan. Innal fadla bi yadillahi.
Yow nag Serigne Mbaye, bu ñu jógee ci sëñ Modou Moustapha rek dem ci sëñ Fallou rek, yow dugalal benn une minute. Mu nekk transition.
Waaw.
Yàlla ko faleel ko Sëriñ Fallu Mbàkke akasal Fallu la Yàlla faale nan ko faale.
Dëgg la.
Ku faalewul Alaaji Fallu, ku faalewul Alaaji Fallu Mbàkke bu leen ko faale. Loo dem na xewal yi baawaan te dootul jeex ba abadan. Soppu Sëriñ Fallilu xéewal war na desulan day la mën a daal Sëriñ Fallilu fi abadin xayri ila man ada tani fi xam nanu la.
Kii sëñ Fallu.
Fallu mu ne ko noo tudd, mu ne la bu ma ko laaj laaj ko alxuraan. Innal fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim.
Dëgg la.
Boo ne ko Sëriñ Fallu ban dëkk nga ganee àdduna, mu ne bu ma ko laaj laaj ko alxuraan. Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim.
Dëgg la.
Boo ne ko Sëriñ Fallu ban dëkk nga dëkk, mu ne bu ma ko laaj laaj ko alxuraan. Allazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maab. Boo ne ko Sëriñ Fallu ban bis nga ganee àdduna, mu ne bu ma ko laaj laaj ko alxuraan. Yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Sëñ Fallu borom sëñ borom masa dane ko laqad nashaqta min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwar tastaxiru. Borom masa dane ko yow jant ak weer ñoo la séq yow sëñ Fallu, nga judd nag nekk géej goo xam ne kenn mun la attan. Sëñ Fallu neen sëñ Tuubaa yaa raa iman misla cheikhi mahlan falasta taraahu tabarakallahu man fil anami gawsan jalaahu safu dumuin li hubbil qadimi fardan arahu. Sëñ Fallu nee na tur sa rango ngir bëgg sëñ Tuubaa, man sëñ Fallu farata laa ko def. Sëñ Fallu nee na ko yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan ma qablu kaana murtaja bi'tu bunuwatiya bil irada lakum li kay axsa bi xarqi aada min baadi ma sharaytumuha minni ahdatuha lakum bi xayri manni faltaqbaluha ya malazu karama la ziltumu bayna al baraya alama. Koo koy sëñ Fallu.
Sëñ Modou, sëñ Fallou, soxna Awa Bousso ay waajuram. Sëriñ Bousso be ko sëriñ Bousso soxna Jaara ñoo bokk lépp. Màggal gi ñuy woote sëñ Fallou ko ak woote Touba.
Moo ko woote 11 janvier 1948 ca Touba.
3 at ginnaaw Cheikh Moussa.
Ginnaaw Cheikh Moustapha, 11 janvier 1948 la sëñ Fallou toog daan na ma ñëpp fekk fii waay lu ñëpp di def tasaaroo buñ booloo ci la gën a jekkee na ñëpp ñëw fii borom baraag bi di ñu dégg ñu xam ne lam ñu digaloon ñoo ngi ci ba léegi. Moo ko woote 1948 ba léegi nii bu ñëpp dee màggal Touba sëñ Fallou moo ko waral. Koo koy sëñ Fallou.
Waaw sëñ Modou. Bokk na ci li gën a am solo ci dunduk sëñ Fallou. Bi mu wuutoo magam ju baax ji sëñ Modou Moustapha. Toog ci jal bi di Sëriñ Touba te mot ko sëkk. Mooy jumaa ji nga xam ne moom lañ fi bàyyi woon te mu mottali ko.
Jumaa ji dama lay wax ñu def ci xaalis lépp laa lay wax. Sëñ Fallou jumaa ji mi ngi ci def 677 millions.
Ci yooyu jamono.
448 335 francs la ci def. 677 millions 448 mille 335 francs la ci def ca jamono jooja. Mi ngi koy inauguré le 7 juin 1963.
Dëgg la.
Moom Serigne Fallou.
Doon ilimaan ja.
Waaw, doon ilimaan ja. Kooku Serigne Fallou.
Sëñ Blaat.
Li ñu dese dafa bëriwul.
Dafa tax xam naa loolu.
Des moom dañuy tënk rek. Ku ci nekk rek daanaka mën na mat na émission. Sëñ Modou Moustapha bi nga wax sànq, sëñ Fallou ak ñi ci des ñëpp. Ku ci nekk mat na émission, mais temps bi. Dañuy dem nag jëli sunu ay rubrique bu ñu ko waxee fii ci Touba. Ànd ci ak Ablaye Diagne ñëwaat sur le plateau.
Jàngoroy Covid 19 nekk ba tey ci biir askan wi. Ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur ñi ngi waajal màggal gi ak nu ñuy fegoo ci Covid 19.
Covid bi mi ngi fi ndax fi mu ne dañuy am ay quelques cas de temps à autre, donc kon mi ngi fi parce que xam nañ ni vaccination contre maladie Covid 19 sooxe na fii ci département bi. Ñu ni kon dañu bëgg comme màggal gi dafa am jigéen ñu nit ñu bari dañuy ñëw fii di màggal si, kon dañu bëggoon ñun itam ñu aar suñu bopp ba bu ñu dikkee fekk ñu am Vraiment défense bu baax ba ku ci ñëw tam, ndax ñiy ñëw ñëpp xamoo seen statut, mais au moins ñun bu ñu fagaroo, ñoom bu ñu ñëwee ku ci amit bu ku mu ku vax ñàkku, soit maladie bi du la dal wala bu lay dal it da lay tësati. Kon vraiment ñu ngi invité jëpp ñun tam di wax tam, dañuy lancer waale appel di wax population bi nañu ñëw ñàkku, parce que ñàkku bi am na importance, parce que ñàkku bi dina la aar. Mais beneen bi tam mooy boo bëggee génn, boo amul passe sanitaire doo dem. Ñi doon dem banque tout dernièrement gis nañu dañ doon obligé di daw fu nekk di wut passe sanitaire. Donc soo ko amee léegi defe naa ne da lay dimbali ba booy génn doo am problème.
Noonu ñu fas yéene sukkandiku ci bàjjanu gox yi ngir mën a laal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi ak ci daluwaay yi.
Jigéen ñi la ñu bëgg a sukkandiku bu baax, parce que nee nañu bàjjan mooy baay, donc moo tax ñu woo bàjjanu gox yi, ndax programme de santé yëpp ñoom dañu ciy jàppale pour les activités promotionnelles, ndax ñoom ñooy ñaax nit ñi di mbootaay yi, ci kuréel yi, ci daayira yi. Donc ñoom lañu bëgg tey jii ñu engagé wu. D'ailleurs sax engagé wu nañu, waaye ñu gën a engagé. Moo tax présidente bàjjanu gox bi moo ànd ak l'ensemble des bàjjanu gox ñu ñëw fii tey pour en tout cas waxtaane Covid bi ba daal ñàkk yi daal moom moo ñu soxal, pour que vraiment ñu am ay résultats yu baax ci vaccination bi.
Noonu bàjjanu gox yi taxaw temm takk seeni sër ne dinañ fexe ba ñu bëri ñu ñëw ci màggal gi, ñu dëgtal leen njëriñu dem ñàkku ci Covid 19 ngir fegu ci jàngoro ju ni mel.
Ñu dëgmal xew-xew bu rëy bii, àdduna wërngal këpp war fee teew, ñuy ay bàjjanu gox war cee waxtaan. Tey nag ci réunion diir bu gàtt bi matul 30 simili, 30 jigéen a ngi nii bàjjanu gox porté wu volontaire pour ñàkku. Na ñëpp jël seen matuwaay ci Covid bi. Duus yi nañ koy raxas ñaari yoon par bés, teg fa saabu ordinaire, teg butéelu eau de javel di ko raxasee. Raxasukaay yi saabu ordinaire bi lañ ci gën a taamu, ay kotol ak ay omo. Ku ko amul door a def loolu, mais saabu ordinaire la ñu santaane. Dinañu wër nag ñun ci bésu màggal gi, buñ nee suba la màggal ak àllarba ak alxames yépp dinañu wër def ay sensibilisation ci biir kër gi, yóbbu fa ay produits jox leen ko pour ñu baaxe leen ko ci gan ñi.
Covid 19 ci màggalu Touba nekk ci boppu askan wi, kenn ku ne di xool nu mu ko moytoo. Waa kër docteur yi taxaw temm ci ñaax askan wi ci fekk ak fegu.
Abdoulaye Diagne, cant ak ngërëm ñeel na la, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Beneen ba nga xam ne moom lañ ciy toftal mooy safar gi nga xam ne fépp la ñu koy def, donc dañuy jëli safar ñëwaat sur le plateau.
Dañ nekk nag ci safar bi. Safar bi nag lépp lu ko waral mooy dañu retrouvaille la pare di waajal màggal bi. Ñun boo xoolee ñun ñii fii yëpp fii lañ dëkk, mais ñeneen ñi dañu toxu woon. Ay sët yee ngi fi, sët sëtaat yi ñu ngi fi. Am na ñoo xam ne am nañ kër jóge ñu fi, dëkkatuñ fi, ñu ngi dëkk feneen. Benn si man dëkkatuma fi, mais sama kër famille ngi fi. Aji mooy Imam Mbacké Sarr, ñëpp xam nañ ab tijaan la, waaye dafa ñëw di waxtaane sëñ Touba. Loolu foog naa Sénégal, dama ne Sénégal ñun rek ko am. Kii 10 000 am, kii 100 000 am, kii ñëw jënd gëléem, kii ñëw jënd nag. Noonu lañ defee ba mu baax.
Ñu bari na nit lool lool lool. Léegi nii ñu ngi nii, ki nekk ci tànt bi di wax mooy Imam Mbacke Sarr bu HLM 5, doomu Lamine Sarr. Ñu daal ñi ngi sant di sant di sant. Imam Lamine Sarr a ngi nii di wax ci Serigne Touba. Safar bi daal mi ngi nii daal, safar la boo xam ne dafa am organisation bu wóor bu réussir. Waaw, kii nekk sama wet nii mooy Maam Liisu. Maam Liisu mooy suñu chef de quartier, ñëpp xam nañ ko, Maam Liisu Faye.
Te li ñuy def yëpp ñu ngi ko teg ci Yàlla, teg ko ci yonent bi, teg ko ci sariya ak haqiqa. Kon nag yal na Yàlla guddal seeni fan, lafal leen cat, dàqal leen seytaane. Union bi ñuy def nag yal na sax, Yàlla bu ci benn cat dugg ci barke Seydina Muhammad. Lu ñu mën ren bu déwénee yal nañ mën lu ko raw.
Dafa sedd xol quoi. Ñun daal ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Vraiment affaire bi am nañ ci lu kawe suñu yort daal. Waaw, ñuy ñaan Yàlla nag mu jëm kanam rek. Sant nañ ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, fu waay jógee ñëw fii rek, gërëm nañ la, sant nañ la. Waaw, macha Allah, gërëm sama rakk yi ma àndaloon nag defar lii. Waaw, ñun.
وبالذي عجيب لسماء يقول بذا والبعد ما حتى لله في كل زمان إن
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Jaajëfal nañu leen bu baax a baax ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne bi ñu dooree ak léegi yéen a ngi ci ànd ak ñun, Mansour ak Abdoulaye Diagne ak it li nga xam ne mooy yóbbalu màggal. Donc dañuy wëy, ñu ngi woon ci sëñ Fallou, moom it nag géej la, ak sëñ Modou Moustapha. Dañuy tàbbi ci sëriñ Abdoulaat, wàcc xëy na rapidement rek ndax.
Lu gaaw.
Waaw.
Jërëjëf soxna Fatou Abdou. Cheikh Abdou Lahad Mbacké way juróomu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate. Soxna Mariama Jaxate ak soxna Faat Jaxate mu jur Serigne Saliou ñoo bokk lépp. Sëñ Modou Asta Jaxate ca Mbakol mooy seen way jur ak soxna Jeng si la Libaas Jaxate ak ca Mbakol, ca Cilmaxa Mbakol. Wallaay mi ngi gane àdduna 1914. Bi mu waree gane àdduna moom sëñ Abdou Lahad Mbacké ci veille bi, Sëriñ Tuubaa moo doon war gaal boppam ci loxol boppam di xelal mag ñi ataaya, ne leen ci góor Yàlla dafa ci góor Yàlla yi dafa ci am ku ma Yàlla yoon mu nekk ci tukki bi, kooku nag dafa war a ñëw suba te képp ku man turam doo lakk. Moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Sëriñ bi taalif xasee gu ñuy wax poste bi zarfil xasanaat, ne képp ku ko xool teg ci sa bët, Yàlla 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 du la toppat dara ci dara ji sama gan gii ma am di Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ne ku man turam doo lakk. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mooy koo xam ne moom la ñuy woowee le bâtisseur, mooy ki tabax Touba, mooy borom fit, mooy borom jom, mooy borom ngor. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mooy koo xam ne yoonu murid wépp wépp kenn du ko fàtte, ca jom ja, ca yitte ja, ca ngor ga, ca bëgg lislaam, ca bëgg Sëñ Touba, ca dëggu ga, waaye ca maanu ga. Ku maanu loolu moom Cheikh Abdou Lahad. Waaye jumaay Touba ñëpp xam na ni ci Cheikh Abdou Lahad liggéey, waaye dëkku Touba lépp la fa nekkoon ci ay caaxaan, ci am po, ci ay mbiri àdduna, lépp moo ko fa jëlee. 1980 la woom njaboot gépp, ay rakkam, ay doomam, ñëpp la woo signé ne lépp luy caaxaan, lépp luy mbumbaay, lépp luy tëgg ak fecc ak lépp, dëkk bi tey nañ ko fi. Kon su Touba amul fo ak i caaxaan ak i stade ak i mbiri àdduna, c'est grâce à Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Mi ngi fi bàyyi ko 1989. Yàlla na ko Yàlla fay Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Mu joxoon Touba itam. Tax mu def tuuti rek, xam naa réalisation yi bëri na, mais parce que ci réalisation yi
Bari na. Daaray kaamil Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom la. Kër mag moom Cheikh Abdou Lahad la. Université bi Cheikh Abdou Lahad la. Yokk Touba Cheikh Abdou Lahad la. Yokk jumaay Touba Cheikh Abdou Lahad la. Soroor yi ak liggéey ba ci aju yëpp ci jumaa ji ak marbre yaag karo yaag yëpp Cheikh Abdou Lahad la.
Mu jógee fi nag sëñ Modou. Borom xilaafa gu gàtt gu barkeel gi.
Waaw.
Wutu ko.
Waaw. Cheikh Abdou Khadir Mbacké woy juróom mooy soxna Aminata Bousso. Woy juróom mu góor mooy sëñ Touba, moom ñëpp ko xam.
Soxna Aminata Bousso. Sëriñ Bousso bee jur Sëriñ Bousso bee ak soxna Jaara
ñoo bokk lépp. Cheikh Mbacké mu jërëjëf. Daa am ku mas a gént. Daa am ku mas a gént dem Màkka, aji Màkka. Non, dafa dem Màkka, dafa dem Màkka. Bi mu demee Màkka ci guddi gi mu gént gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu sol yére yu weex tàll, toog jublu penku, saxaaba yi wër ko. Da ko gént nag moom. Mu jógee Màkka ñëw Touba di ziar Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Nam géntoon Moustapha la gént Cheikh Abdou Khadir, dafa toog sol lu weex, taalib yëpp wër ko. Mu ne kama géntoon biig mi ngi nii. Cheikh Abdou Khadir Mbacké bi mu ganee àdduna, Sëriñ Touba dafa wax borom Daarul Muxti.
Waaw waaw.
Ne ko diiru bi nga jógee Ndaam di ko jëli ba ni ngay indee, ba ni nga ko indee Jaareem, képp ku la romb baa koo romb baa koo daje jégal ci daraja Cheikh Abdou Khadir Mbacké.
La ilaha illallah.
Cheikh Abdou Khadir Mbacké bi mu ganee rek, ba mu ganee àdduna indaale kon ak texe ngir jullit yëpp ak ngir jaam ñëpp.
Wallaahi.
Kon kooku mooy borom fukki weer yi ak benn yi. Mooy imaam bi nga xam ne moom léppam xam ñaata aljuma la jiite.
143 la jiite, junniy jumaa la jiite ak 143. 1159 11 yi da koo manqué bi mu tawatee ak bi mu dee ajee màkk 76.
Xalif yi la ñuy wax, il faut ñu dem ci ñeneen ñi parce que faaw ñu wax xalif yëpp.
Waaw, Waaw.
Xalifa sëñ Bamba faaw ñu waxtaan leen.
Bi mu fi jógee it soxna Fatou.
Waaw, ci Serigne Saliou rapidement.
Serigne Touba ci boppam moo dellu siwaat di Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasul borom jamono.
Waaw, Serigne Saliou Mbacké.
Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Duggintu duy nax ñi meesu ko wax, dama dégg nuy wax naan Serigne Saliou Mbacké dem naay. Keroog la adduna bi yëpp bokk di rëb rëbi, koo ci gis ma ngay jooy, koo ci naan noppil muy gën a jooy, te naan ñun de xamuñu ku dul Serigne Saliou Mbacké borom xabaanaay. Ña doon tawaaf ca Makka demuk Serigne Saliou gi fa la leen fekk, ñuy wër Kaaba ga Rasulullah ja, koo ci gis ma ngay jooy borom xabaanaay.
Sëriñ Mor.
Serigne Saliou Mbacké.
Mbuub jërëjëf.
Boo juróom mooy Soxna Faat Jaxate. Soxna Faat Jaxate lu jiitu Serigne Saliou di gane àdduna, dafa am ñetti leer ñëpp génne àdduna, ñëpp teel a wàcc liggéey. Dafa am ku ñuy wax Serigne Abdoul Baaxi ak Soxna Tahiratu Mbàkke, ñoom la am. Waaye ñoom bañ amee dañoo ak Serigne Abdoul Xuddoos, bi ñu amee bi ñu koy ne àdduna dañoo teel a làqu. Soxna Faat Jaxate di ko naqarlu. Sëriñ bi ne ko nag bu ko naqarlu, ndax man képp ki ànd ak man, lépp lu Yàlla dogal da lay neex.
Dëgg la.
Lépp lu mu la digal nga def ko, lépp lu mu tere nga bàyyi ko. Te ko nag boo daaxirloo tuuti, sunu borom dana ñu may doom joo xam ne mooy doon jant bu jamono. Ku jàq boo ko woowee mu faj sa aaju. Sëriñ Saliou gane àdduna 1915. Keroog bi mu gënee àdduna, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa way bay yu neex te daw yaram, dane: ab xaal naa bi faddihi saaliha baqin lanaa jaa bihi saaliha abqaahu shamsan fi samaai dahrihi yasqulu minhu wajhul kaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubarakan musaxan faaliha.
Xaal naa bi
Dana Yàlla na ko Yàlla def mu doon jant bu jamono boo xam ne day leeral waa jamono jëpp, moom Sëñ Saliou.
Leeral na jamono jëpp, leeral na jamono ba dem.
Temps bee xat nag, temps bee xat lool.
Temps bee xat.
Waaye
Serigne Saliou moom émission, ñëpp émission lañ.
Temps bee xat.
Serigne Saliou, ñi mujjee judd ñëpp Serigne Saliou la ñu yaakaar.
Moom mooy fekkee jamono.
Moo fekkee jamono, mooy Bi mu fi jógee it, Alaaji Baara Falilu toog ci xilaafa gi.
borom jamono.
Wallaay.
Sët bi njëkk a doon Serigne Touba.
Alxaaji Baara moom Sëñ Fallu. Kooku fanweeri weer la toog, 30 mois. Fanweeri weer yu mat sëkk yu manqué wul dara.
Mel ne fanweeri at.
Waaye liggéey boo xam ne si bi mu demee ñëpp ko jooy Alaaji Baara.
Billaay ndeysaan.
Alaaji Baara dafa bari woon yërmande.
Waaye Serigne Moussa mu baax.
Bëgg Sëñ Fallu nag, ku bëggoon Sëñ Fallu la. Bëgg Sëñ Tuubaa, waaye liggéey boo xam ne kenn dootu ko fàtte. Baayu Sëñ Moustapha, baayu Sëñ Seexuna, baayu Sëñ Abdou Lahad, njaboot gu baax la ko Yàlla dénk Alaaji Baara. Yàlla nga ko Yàlla fayal, nekkoon nekk sët bi njëkk a wuutu sëñ Cheikhul Khadim mooy maamam. Nekk xalifa Sëñ Fallu, nekk xalifa Sëñ Tuubaa, moom Alaaji Baara.
Borom gànna.
Fanweeri weer.
Ñaari xilaaf.
Ñaari xilaaf.
Ñaari xilaaf, Sëñ Fallou, Sëñ Touba, fanweeri weer.
Fanweeri weer, waaw.
Waaw, Sëriñ Sidi Matar.
Borom gànna.
Kooku mooy ki nga xam ne moom Murid yëpp ko war a ñaanal sax, fu ñu julee war nañ ko ñaanal.
borom guy mind.
Ndax moom dafa ñëw incarné li ñuy wax leadership.
Dëgg la.
Lu kenn xalaatul woon la indi. Jumaay Tuubaa dañoo jàpp ne juróomi sooroor ci lay yem, mu yokk ci ñaar mu juróom-ñaar. Toog 7 mois, 7 ans 7 mois, jël 7 milliards dugal ko ci liggéey Masaalikul Jinaan. Di septième doomu Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara way juróom. Nga xam ne bu la boo nga xam ne moo dafa am caractère boo xam bëriwut, waaye boo ne koo jàkk xam ne ku am fit a ngi nii, ku am ngor a ngi nii, ku bëgg Yàllaa ngi nii, ku maandoo ngi nii. Cheikh Sidi Mokhtar ba léegi ñu ngi koy jooy. Wajur Sëñ Moustapha xalifaam yaa na fi yàgg te wér. Murid yëpp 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 a ngi jooy Cheikh Sidi Mokhtar. Ci liggéeyam, ci ngoram, ci ku maandu la woon, ku maandu te noppi te bari baatin loolu nag xam naa ci dara ndax am na fa ma jaar ak moom. Nekk ku yiw, ku bëgg lislaam, ku bëgg lu baax. Murid, Tijaan, Xaadir, ne ñëpp benn lañ woon. Ko Sëñ Sidi Mokhtar yaa ngi Yàlla fayal.
Man de ku ci nekk rek dama bëggoon ñu jox ko ci une heure de temps émission.
Vraiment.
Wallaay man day li ma pare.
Doyul, doyul ñu ki nga xam ne nag
ku ci nekk mën naa ko dëgg la.
Kenn ku ci nekk ci murid yi war koo ñaanal gudd fan. Ndax ku ci nekk war ngaa xam ci la Sëriñ Mountakha Bachir féete.
Dëgg la.
Ñu wax ci Sëriñ Mountakha, ñaanal ko lit mu yàgg fi lool.
Waaw, Cheikh Mamadou Mountakha.
Borom teraanga
Mooy borom mbég mi.
Sëriñ Mountakha, soxna Bintu Jaxate mooy waajuram bu jigéen.
Waaw waaw.
Sëñ Mountakha mook sëñ Moustapha Bassirou.
Ak soxna Faat Kiné.
Ak soxna Faat Kiné. Ak sëñ Isxaaqa Mbàkke. Ñoo bokk waajuru jigéen.
Basiiru Fatou Modou Maam Xari Jeng Yàlla mbiru Amadou Yàlla Saakoor Faat.
Sama mbokk la.
Soxna Binta Jaxate mu xujj Fafal Masata Bintu du Baba Digg Xari Njaay Almiru Tokk Caam Lamine yor Asta Mburu.
Ndaw ñi xeetali leen, mag ñi jàllale leen, jub nga àttale leen, yaa di Seex Muntaxa ci Yàlla te naan ci xasida yi rek mu di mbégum Sëriñ Tuuba, mbégum Sëriñ Bamba la ñor Seex Muntaxa ci Yàlla kennal gi nga kennal Sëriñ Tuuba waral Mbàkke moo waral Mbàkke murid yi seen xel yi dal ci Seex Muntaxa.
Ah beexal rek.
Wax leen Seex Muntaxa, murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa. Mbàkke li ma lay ñaanal mooy nga yàgg fi te Mbàkke murid yi seen xel yi dal na ci Seex Muntaxa.
Amiin. Amiin waay. Amiin.
Barke borom Touba.
Ay jo sëñ Modou, sëñ Muntaxa.
Li ma woy ci moom mu ngi ci internet bi, moom la ñu def ci màggal gi muy wolofalu Serigne Muntaxa. Ku dem ci YouTube bi bind Serigne Mbaye Mbuub wolofalu Serigne Muntaxa, mboolem télévision yëpp moom la ñu waajale màggal gi, def ko publicité ak màggal gi ak 2020 ba ba bii na ko ñëpp am te màggale ko.
Macha Allah.
Serigne Muntaxa amuñu ku dul moom.
Kenn du moom.
Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Man Serigne Muntaxa xaw ma lan la, dama koo bëgg rek.
Waaye man ngay dimbali.
Touba Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Mbaye, mbub mi moo ma ko jox.
Sëñ Muntaxa ñun ñëpp ko bëgg.
Ñëpp ko bëgg.
Man
Amuñu ci moom sax.
Mbub mi moo ma ko jox.
Xoolal nii mu defal sëñ Mbàkke moom.
Ni moom médaille la.
Moom moo ñëw, moo génn ni leen damaa bëgg ci xaside yi rek ci leen mën a bëggale sëriñ bi, ci xaside yi rek ci leen moo tax ñun amuñu ku dul sëñ Muntaxa, waaye na fi yàgg te wér waaye.
Sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa.
Waaw, Cheikh Mountakha, Serigne Mountakha, xam nga bu njëkk état moo daan dimbali nit ñi état. Waaye Sëñ Mountakha nag moom mooy dimbali état.
Dëgg la.
Sëñ Mountakha mi ku bari baatin la. Sëñ Cheikh, maa ngi wax benn année fa laay tëjee sax. 2007 bi may def BFM, dama ko fekk Daarul Minan te këram nga kër sëñ Basiru ko nuyu ko siyaare ko, maag sama benn xarit bu tudd Xaadim Fall. Wax ko Mbàkke damay def BFM arabe, bëgg naa nga ñaan ma ci lool. Non, astafurlah, 2008 mu ne ma mu ne ñu xaaral ba julli ba noppi. Ñu dugg ci juma ci jàkka julli ba noppi, mu ñaanal ñu ne leen ah nee ñu loolu sotti na bu yàgg, dem leen da ngeen koy def taam ko. 2007 booba nekkul sax xalifa sëñ Touba. 2008 2009. Kon moom borom wilaaya la, borom baatin la, ku baax la, ku yéeme la, yàlla na fi yàlla saxal te wér.
Taxawee njaboot sëñ Touba.
Waaw, taxaw njaboot sëñ Touba.
Sëñ Mourtada moo ko taxawee, Sëriñ Saliou moo ko taxawee.
Moo jullee Cheikh Amadou Mourtada.
Lay.
Bi mu ko jullee ba noppi, Serigne Saliou Mbacke dana ko man mii day saa bu dogal bi accès ci man nag ma taxaw comme ni nga taxawoo sama rakk ji sëñ Mourtada.
Kontaan nañu.
Borom Université bi.
Saa bu dogal bi accès ci man. Borom université bi, borom mbég mi, borom reej, borom xam-xam, ku bari xam-xam la nag.
Ci jubale président
Aalim la, kii aalim la, dafa jàng ba bari xam-xam. Waaye taalibe ci lay dox. Kon daal ñoo ngi waaye nag. Waaye nag ah munu ma fee munu maa ñàkk wax te du ma tudd way juram. Maa ngi jigu soxna Fatou Abdou, ndax man sëñ Basiiru laa yaakaar.
Dëgg la.
Sëñ Basiiru mi way juram nii rek la mën a mel moom sëñ Muntaxa.
Dëgg la.
Ndax sëñ Basiiru bi mu ganee àdduna 1895, sëñ Moussa Ka dane ba bàyyi bay dem géej, ba bàyyi bay dem géej la gane dunya ama jay su sin moo jay tubaab yu bon ya. Ba bàyyi bay bëgg dem géej la ba bàyyi bay bëgg dem géej la feeñ ci dunya ca ama ay ca ama jay su sin moo jay tubaab yu bon ya.
Macha Allah.
Moom sëñ Basiiru.
Xam ci tukki bi lu ci bari ci sëñ Basiru la.
Ci sëñ Basiiru la.
Minanu Baaxil Xadim.
Waaw.
Wax nga ko sëriñ Mountakha Bachir, ñu waxaat ko, yàlla na ko fi sunu borom bu baax a baax a baax.
Amiin yaa
Sak la ci yoonu murit, liñ naan ku dul toppee kenn du la topp, waaye moom moo ko njëkkee ci li nga xam ne mooy ndigal am taalibe murit yëpp di ko roy ci ñoom. Waajal màggal Touba, ñun doyaluñu te yow faaw ñu def ak yow plateau ci màggal gi incha Allah, ak Cheikh Mbacke Mbuub, faaw rek moom mu ñëwaat ndax doyaluñu, ndax ku ci nekk.
Ku ci nekk mën naa ci waxtaan ñetti waxtu.
Waaw, waaye ku ci nekk mat nga benn bés, ëpp nga ay bés sax. Waa kër sëñ Bamba yi, ku ci nekk ëpp nga ay bés.
Noo ko bëggee rek.
Amuñu seen fay. Kenn ku ci nekk rek def nga fi loo xamante ne tey jii mën nañu koo waxtaane. May temps bi nag moom moo ñu xoj. Jërë jaajëfal nañu la bu baax a baax Serigne Mor Diop, Serigne Mbaye Mbuub, jaajëfal nañu la yow it. Faaw rek Touba incha Allah ñu defati jotaay. Papa, jaajëfal nañu la bu baax a baax ci gunge bi. Yàlla na la sunu borom dëgëral.
Amiin.
Nga yàgg koo fekke ak ñun.
Amiin.
Cheikh Mbacke Mbuub, amoon naa mbégte bokk ak yow plateau bi. Jaajëfal nañu leen bu baax a baax, jaajëfal kër gi ak équipe bi. Dama ko seede woon daaw, dama koy seede ren, naam temps bi bariwul. Bi ñuy màggal Touba at bu njëkk bi, sama xel mi ngi ci Mamadou Ndiaye Doos, di ko ñaanal yàlla na sunu borom yeesal yéen mën na ci kawam. Waaye ki nga xam ne mooy kilifa kër gi, nga xam ne ba muy joxe écran géant di Bougane Gueye Dany, booba télé amagul, rajo kese la woon muy Zik FM, mu joxe ko addiya ci li nga xam ne moo wër jumaa ji. Boobu ak léegi saa bu liggéey bi jotee mu taxaw ak lu mel nii.
Mobiliser daanaka l'équipe technique, mobiliser ay plateau ngir liggéeyu sëñ Bamba bi. Moom it na ko Sëriñ Touba fay également ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi tey sonn. Naam dañuy liggéey di fayee ko, waaye dañu koy def ndax xol, ndax bëgg nga xam ne bëgg nañ ko Serigne Touba. Donc ñu ngi jaajëfal ñëpp di dig dajo. Waaw, bi ci réew ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Techniciens yi amuñu seen fay, temps bi moom moo xat, moom moo tax Pape Diène Ndiaye remercier nañu la bu baax a baax, maa ngi lay sant, jaajëfal nañu la. Équipe technique bi, bu ma nee Pape Diène rek, ñoom Chérif Thiam ñëpp a ngi ci biir, Mara, tout le monde, Formose, ah Babacar Mar, Mbaye Seck, Papis Bodian, ay jàmbaar lañu vraiment, Omar Diallo, merci à tout le monde. Jox leen dig daje incha Allah ci yeneen jataay. Jaa ngeen jëf.
Tànnal 4G bu Orange ngir am connexion bu gën a baax ñetti yoon 3G bi ci réseau bi gën ci Sénégal. Da nga bëgg a xam ndax sa téléphone mën na jël 4G? Composel gaaw #111# 68# ngir xam ci dara, tey télécharger say fichier ci lu gaaw ak seetaan say vidéo te doo xaar. Sa téléphone mënul am 4G? Dawal gaaw ci suñuy boutique Orange wala ci boutique.orange.sn ngir jënd ci suñuy smartphone yu baax te yomb yii. Boo amee Android, ngir activer sa 4G, demal ci paramètre, bësal connexion, réseau mobile, nga jàll ci mode de réseau. Soo paree nga jël 4G. Boo amee iOS, demal réglage, nga def données cellulaires, option itinérance, mujjee ci 4G. Tànnal connexion bi gën ak 4G bu Orange.
Orange.
Bienvenue dans le somptueux cadre de Diwan Décor. Cëm Diwan Décor, bu ñu innové nga xam ne ay ndaanaan a ngi cey Diwan Décor. Bu ñu la indilee lépp loo xam ne da di salon, nga ne Diwan Décor fii la bët yam. Ah cëm, macha Allah, ay yow Diwan Décor, Diwan Décor daal dëgg-dëgg amul morom. Table à manger yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Lépp loo xam ne da di defaral la sa kër sur mesure. Dugal ci suñu site internet www.diwandécor.sn wala ngeen wooñu ci 77 827 59 59 wala 77 167 97 74. Diwan Décor daal sa dëgg-dëgg.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Wuy nga ne laa ngi, ah waaw, nga ne laa ngi di.
Ndindi Design Poel d'Or nekkee Touba Ndindi, nekk boutique boo xam ni lépp loo xam ni xeetoo naa xeeti vaisselle da koy jaay, waaye tamit ay vaisselle yoo xam ni haut de gamme. Te ku ne xam ne nag vaisselle dafa bokk ci néegu sëy, waaye nag ñun waa Ndindi Design suñuy bool amul fenn. Ay bool yu doy waar, ay thermos yu 60 centimètres, yu 70 centimètres ak yu 1 mètre, bool yoo xam ni super luxe ci prix yu amul fenn. Waaye suñuy assiette nag ak suñuy tasse en porcelaine, xanaa gisoo suñuy xeeti verre à boire et de thé en cristal serti d'or, taaru lool, dalay jox sax envie. Ndindi Design am na sax ay batterie de cuisine en marque OMS, waaye ñun bàyyiwuñu dara, ay parure de lit, nappe de table, suñuy chafing dish dernière génération pour seeni buffet, ay plateau de service en cristal et métaux. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di bëgg décorer seen table à manger wala boog ay conseil dressage ba ci location de vaisselle, gaaw leen jege Ndindi Design la Poyelle d'or, ma nga ca Touba Ndindi. Wooteel gaaw ci 77 586 10 10. Ndindi Design la Poyelle d'or daal, jéeg bu ko ñemee di ngay aaye te di moome foofa toj.
Wuy nga ne laa ngi, ah waaw, nga ne laa ngi nindi, coow laa ngi nindi, coow laa ngi fi.
في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر.
Màggal Touba ginnaaw dimension bu mu mënti doon, moo xam ci wàllu diine ak itam cant gi ñu ciy cant, dolli ko ci cantuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ñu ko santoon. Am na yeneen dimension yu mën a natt yu am jeexital ci màggal gi.
Mbirum Sëñ Touba la, parce que màggal gi ci def lépp amu ci lenn loo xam ne man su may arrière sama xel dama naan man lii naka lañ ko war a mën a xalaate. Mais da nga toog ba caag rek mel ne day mel ne benn flash bu jaar sa bopp. Idée bi boo ko creuser gis ne lii dina war a mën a jur loo xam ne bu génnee réew mi danañ ci yéemu. Waxtaan ci kenn ñaar ñetti nit un peu pour valider ko, surtout ki nga xamante ne bi aussi moo jiite comité bi muy di mu ne Serigne Bass, xalaat bu ñu ci am moom lañ ci waxal, bu ko valider ñu dem ci. Bon, xam nga, et puis dafa jafe nga def innovation, parce que surtout loo xam ne dafa jëm ci wàllu diine, ndax daanu ci dafa xaw a yomb. Amaa ma ñëw ci étude bi, innovation yi ñu yi njëkk a def bi ñu dikkee en 2010, dañu toog ni maa ngi fàttali ko Sëñ Tuubaa ñu def réunion, mooy leen man de gisuma ñu toog fii ci saalu ko Sëñ Tuubaa bi nekk fi bañ a gën dëkk bi wax ak réew mi. Li ma gis mooy li ñu yor man doy na ma, wóolu naa ko, kon nañ ko yóbbu ci fa ñu càmbare xam-xam bi tasaare ko ci àdduna si. Ne leen damaa bëgg ñu dem UCAD 2 def fa conférence, invité tous les profs d'université. Il y avait beaucoup de réticents, mais j'ai toujours eu l'appui de Sëñ Bass. Bu ko Sëñ Bass xas validé jeex na, ndax c'est le président du comité d'organisation. Ci lañ demee UCAD 2 def fa conférence boo xam ne Sëñ Bass keroog def na fa un cours magistral boo xam ne même dafa jaaxal professeurs yi fa nekkoon. Et suñu diggante ak professeurs yi yu bari yi nga xam ne même fi ñu toll nii ñuy collaborer ak comité d'organisation bi, mën naa la wax ne la foofu la déparé, foofu la déparé. Ñu jógee ñu bañ jógee foofa, après ñu dem Saint-Louis ana ba ci topp, ba nga toppaat ñu dem Bambey, université yi dem nañ ba loola tey juddoo na ca benn daayir boo xam ne mboolem ay étudiants murit yu nekk ci université yi ñoom ñoo ko seq. Ba barki démb ñi ngi doon teg kër, ñi ngi doon teg xeeru kër ak benn institut boo xam ne dañ fay jàngale alxuraan ak dafa jàngale xam-xam. Donc loolu mën naa wax ne directement pour du liggéey bi la. Yemuñ ca loola, arrêt ba ca toppaat 2011 ñu kii ma leen damaa bëgg ñu def colloque. D'ailleurs ba ñu defee conférence UCAD 2 ba nga xam ne ko doon tëjee CICES keroog ba ñu koy tëj, man ak Moubarak keroog ñoo toog nii ci lañ wax, ñu wax ba ne déwén dañoo war def colloque. Ñu des na idée bi dem ba mu jub si ñu ne dañuy def colloque. Ñu bare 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 aussi xaw a am la ñu ragal, c'était nouveau, baat bi rek ñu bari xamuñ ko woon.
Màggal day lu am solo, solo gi du yemul Sénégal rek, mais à travers le monde la. Boo xoolee ni ñu koy dundalee fii ci Sénégal, noonu lañ ko dundalee bitim réew. Ndax xam nga Sëñ Tuubaa màggal gi moo ko jëkk a def. Ndax bul fàtte ne Sëñ Tuubaa màggal gi ak cant la ko tuddee woon, cant la. Ndax bi mu ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xaddimul zil madina, Sëñ Tuubaa loolu la wax bu muy dem ci géej gi, daf ne suñu borom xamal na ma ci gaal gi ne tukki bi muy tukki ab liggéey la, du nattu, maanaam nattu la waaye liggéey la. Kon liggéey bi ba mu ko defee ba ñibbisi, dafa woo ñëpp ne nañ ma damay sant suñu borom, nañ ma santale suñu borom. Boo xoolee ci njaarim, Sëñ Tuubaa fa jëkk màggal Sëñ Tuubaa ci njaarim dafay màggal gàtt la rey, li ñuy wax xar mu xar moom la rey. Bu nga ko reyee mu def ko ñeenti pàcc. Mu ngi ko waxee sëñ Modou Lo, sëñ Modou Lamine Diop Dagana ak sëñ Modou Alima, sumay maam yooyu fa nekkoon daan ànd ak Sëñ Tuubaa ci Jurbel. Boo gisee ñoom la séddale ndawal googu, leen dama bëgg bu bis bu dellu seetee ngeen may santale Yàlla, defal def ni ma ko fi defee.
Màggal Touba ci atum 2016 lañ ñu xamal ne day enregistré ay record yu am solo, record yi nga xam ne mën nañ ko natt ci wàllu koom-koom.
Loolu lépp nag du ndamul kenn, ndamul Serigne Touba la, ndamul Serigne Touba la. Ndax lépp luñ ci songu rek na may jàppande da ngay xam ne lii du yow. Am na une main invisible bu nekk ci ginnaaw, am na xel mu invisible moo xam ne mu léeg-léeg moo lay déy di la sol xel moo xamante ne bii ci loolu ngay doxee, te loolu aussi moom moo koy li koy yombal ak aussi xañ na li nga xam ne mooy rafetal gi ak yéene aussi ju rafet ji sans ak loo xam ne du ànd ak benn arrière pensée.
Loolu foog naan bokk na ñi nga xam ne aussi moo ñu dimbali ba ñu réussir ko. Waxuma nag li nga xam ne mooy soutien bi ñu am ci président comité d'organisation bi ak soutien bi ñu am ci khalife général des mourides ak benn ak également unité bi nga xam ne am na ci biir comité d'organisation bi, nga xam ne kenn ku nekk loo ci yëkkati rek, ñi ci des dañuy ñëw jàpp ci.
Événement bu mel ni màggal wu ñuy daal di amal at wu nekk, taalibey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fépp fu nu mën a nekk ci àdduna bi di ko teewee, mën nu jàpp ne manne financière bu doy waar lay générer.
Mais comme ni ma la wax, bu sëñ Bass xasee, su ma xasee am son soutien, dutuma gestu. On a fait un colloque international boo xam ne musta am fii ci Dakar, lu mat 50 pays daje fi. Maa ngi fàttaliku ndeysaan Abdoulaye Wade moo ñëwoon présider ko, mbooleem kër diine yëpp daje fi, mu nekk une très grande réussite. Ñooy nag colloque bi chaque 3 at yu ne dañ koy def. Et li ci ëpp solo mooy 2011 ba léegi tous les 3 ans ñu def colloque. Fi loolu déwén amaan na beneen colloque. Ci innovation yooyu ñu dugal ci ambassadeur dañ daan ñëw, bu ñu ñëwee dañuy toog ci cérémonie bi wala fa lañuy làkk. Même bu ñu làkkee arab, ñu ci bari bari aussi dégguñu arab, dañuy toog rek. Bon, c'est des diplomates, du ñu wax dara. Toog ba cérémonie bi jeex, bu ñu xool nit ñi jóg, ñu daal jóg, xamuñ sax ne jeex na am déet. Ñu indi ay cabines yoo xam ne li ñuy wax dañ koy traduire dans toutes les langues. Loolu aussi nekkoon une innovation majeure, nekkoon avancée ci suñu diggante ak ñeneen ñi. Ci biir génne gi màggal gi Touba, ma ne leen nag léegi li nga xam ne moo ci des moo di ne nekk suñu biir entre Mbacke Bousso, Jóob Njaay, rey ay nag, togg ceeb, loolu war nañoo am ambition bopp boobu. Nañu génn réew mi. Ñu njëkk a dem à Paris def conférence mu am réussite, en français lañ ko def, ñu sax làkk wolof. Jóge ca dem Italie, bu ñu fa demee dañuy làkk italien, dem Espagne dañuy làkk espagnol, dem Danemark def conférence en anglais, dem États-Unis def conférence en anglais. Donc noonu aussi lañ ko doon tasaare ci biti réew ba ñu baree baree bari xam mag, parce que dañoo suñu objectif nekkul li ñu nekk ay murid, c'est pas possible, mais nañu xamle màggal gi ba à chaque fois bu 18 safar jotee, fu waay nekk ci monde bi da nga xam ne tey jii dëkk bu ca Sénégal, dëkk bu ñuy wax Touba, am na bis bu rëy boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko moom. C'est ça l'objectif. Et ça quand même on a réussi, parce que tey fu ne la nit ñi di jóge ci àdduna si.
Ginnaaw étude scientifique bi ñu mujj réalisé ci atum 2016 ci université Alioune Diop bu Bambey ci région bu Diourbel, màggal Touba dafa doon généré lu toll ci 250 ci ay milliards sunu koppar ci koom-koomu réew mii ñëw rek mel ni luy tontu ñi ne woon màggal gi yàq la, ñi ciy dépensé itam dañuy yàq.
Bi ñuy def étude d'impact yi booba, dama ne nit ki mënut a saytu lu mu xamut. Ñun li ñu saytu nii nu mu toll, ban jeexit la am, xamuñu ko. Te boobu critique yi bari na, ay borom xam-xam yu mag di def ay émission naa màggal gi yàq la, parce que accident yi bari na, ñu ngi yàq koom-koom bi, dañuy togg mu yàqu, nangam ak nangam. Xam nga loolu mun a tontu te amul une base scientifique. Et moom, moi j'ai une formation scientifique, du ma wax ci lu xamut. Ma ne donc nañu xool li ñu dénk, ban impact la am, ban jeexit la am ak naka la toll. Ci laa ci waxtaan ak sëñ Bass. Sëñ Bass jox ma accordam. Macha Allah, il est très ouvert, très intelligent aussi, am pas-pas, bëgg ndam, bëggal ndam sëñ Tuubaa. Ba xalaat bu rafet bu ñaare buñ ci waxtaanee rek, moo xam mu jóge ci moom, moo xam mu jóge ci man, moo xam mu jóge ci keneen, ñaare daf koy rafetlu. Ci lañ ci waxtaan, mu joxe accordam, mu jël Moubarak Lo yóbbu ko fii këram Sacré-Cœur. Foog naa su ma jubul ñoom ñaar Sacré-Cœur lañ njëkk a gise. Moubarak bu la waxee, je le connaissais même pas. Danaa ko dégg mu def intervention ci rajo bi, mu ne kii il pourrait faire l'affaire. Sama benn xarit jox ma numéro téléphone, ma woo ko, dem fekk bureau Point E, ñu waxtaan ba jubóo, ma jël ko yóbbu sëñ Bass, ñu waxtaan ba jubóo, commencé liggéey. Et c'est là qu'est parti les études d'impact. Mu def liggéey bi ba liggéey bi noppi, ñu def restitution, mais yëmu ci impact économique. Dañuy def impact religieux, def impact social. Nga xam dañuy xool aussi ci wàllu diine ban jeexit la màggal gi am, wàllu koom-koom ban jeexit la màggal gi am, et dans la société dans son ensemble aussi ban jeexit la màggal gi am. Ca la ñu gisee à l'époque ne màggal gi day générer lu mat 200 milliards.
Fi ñu toll nii, xam nga maa ngi la doon wax 3 millions, léegi weesu nañ 4 millions. Weesu nañ 4 millions te ba ma gëjee def man na 3 at ndax Covid bi. Waaw, ren soo ko defoon ragal naa da nga jege 5 millions wala nga nekk 4 millions 500.
Ndax population Touba mi ngi yokk ak nit ñi aussi chaque année ñi ngi gën a dem, parce que da nga waaw day yokk tamit, parce que tamit lu nit ñi gën a yokk rek consommation moom di gën a bari. Te ndax li ñu gis tamit màggal du ne murit yi rek ñooy dem, à peu près 100 yoo jël xëy na 60 yi rek ak ñaar wala yooyu ñoo ciy murit. Tijaan dana dem, Xaadir dana dem, Laayeen dana dem, Ibad Rahman dana dem, même ku dul jullit sax dana dem. Donc yooyu yëpp gis nañ ko fa ak délégation ya fay dem ak yooyu. Ba tax na Touba mën nañ wax ne màggal dafay yokk économie bi. Fu màggal amee rek ñun nag defoon nañ ci sax ay études, ñu gis ne 2 weer balaa màggal wala benn weer avant day économie bi day jóg. Waaye nag soo weesoo màggal mu wàccaat tuuti, moo tax waaye nag après mu reprendre ndax xam nga li ñuy dépensé suñ demee ba màggal après nag danañ noppalu doog a tàmbaliwaat. Waaye li nga doon wax léegi xëy na li ko gën a indi mooy Covid bi, tëj gi ñu tëjoon économie bi, ñu dañ ko bàyyi ci période boobu. Ndax gouvernement bi bul fàtte ne juste avant màggal la bàyyi woon tëj économie bi, juste avant màggal la jël benn décret ne léegi bàyyi nañ loolu. Loolu nag moo feeñ bi màggal yu weesoo ba pare.
Am nañu fi gëstu ay jàngalekat yu mag, ay samay naataango nga xam ne docteur Sema Assou Diagne moo jiitoon mission boobu, ay anciens chercheurs yu nekk université Bambey defoon nañ sax gëstu bu xóot ba xamal ne daal chaque année màggal gi dina générer ci économie sénégalaise 250 milliards de francs CFA, maanaam 250 milliards ak koom ci koom màggal dina ko dugal ci réew Sénégal. Boo xoolee xaalis boobu mi ngi nekk entre ce qu'on appelle les frais d'organisation ak les dépenses effectuées par les pèlerins. Voilà, maanaam ci li ñuy dépenser pour organiser affaire ak ñi fay ñëw lañ fay dépenser. Boo ko boole yëpp daal boo ñu ngi koy xayma 250 milliards.
En tout cas étude bi ni mel, Souleymane Assou Diagne, professeur économie ci université Alioune Diop bu Bambey, moom moo ñu ko xamal. Ginnaaw sax lu njëkk boo leen fàttalikoo, Moubarak Lo defoon na étude bi ni mel, waaye daanaka sorewul étude d'impact économique jëm ci màggal gile wi mu xayma woon ci 200 milliards ak lu teg ci sunu koppar gi màggal gi di dugal ci gafak ak état bu Sénégal.
Waaw, temps yooyu amoon nañ 250 milliards. Donc université Bambey bi ma lay wax tamit moom montant boobu la génnee, donte moom après quelques années la ko def. Ñun biñ koy def dañu njëkk a jël ñaari mbir lañ jël. Dañoo jël ñaata nit mooy dugg Touba. Biñ ko saytoo période boobu amoon nañ 2 millions ak benn ci ay nit 2011 yoo xam ne dañuy jógee màggal 2011. Kon li ma doon wax léegi ci màggal férié bi 2012 la woon bi may dajeek Ablaye Wade. Donc 2 100 000 ñooy dugg Touba ca période boobu di ñëw di màggal si. Nga boole ci ña dëkk biir Touba ak Mbacké ak li ko wër lépp, parce que ñoo ñëpp moom boole leen ci Touba rek, parce que ku dëkk Mbacké kooku Touba la nekk. Ndax da ngay gis famille yoo xam ne fii lañ dëkk di ñëw fii, ndax benn la, ndax Mbacké ak Touba moom ñoom dend, soo xasee génn ndaam rek daanaka da ngay dugg Touba ba da ngay dugg Mbacké. Donc soo leen boole day nekk 3 millions. Léegi 3 millions yooyu nga ñu jël kër ya nekk ca Touba, ñu jël leen. Biñ jëlee kër ya nekk Touba, biñ ko diviser, daanaka Sénégal famille boo dem ci statistique fi ñu toll nii juróom-ñeenti nit ñoo fa nekk. Juróom-ñeenti nit famille boo dem ci Sénégal, ñii ëppale nañ ko, ñii yées na ko, waaye soo jëlee li digg doomu mooy juróom-ñeent. Soo jëlee borom kër ga ak xale yaak soxna seeg yëpp ak maam ja fa nekk ak yëpp daal juróom-ñeent la. Léegi juróom-ñeent yooyu ñun gis nañ ne kër goo dem Touba ci bisu màggal juróom-ñaari famille ñoo fay daje, ndax da nga fa fekk lu mat 63 personnes, mooy 63 ñoo xam ne danañ jóge fañ dëkk ñëw. Ndax màggal gi da nga gis am na kër yoo xam dañ koy tëj, kenn du fa des, te ku ne am na fooy dal. Am na ñoo xam ne daayira lañ yor, am nañ seen fu ñuy daje, am na ñoo xam ne nag seen kër mbokk la ñuy def. Waaye soo dajalee lépp fa daayira di nekk, am na kër yoo xam ne fi ñu toll nii 1000 nit dinañ fa nekk, këru yenn sëriñ yi.
Kooku bañ ko calculer gis nañ ko 1000 nit, ndax dina am mbaar mu rëy rëy moo xam ne fa la nit ñi fanaan. Soo jëlee, yaakaar naa yi wër jumaa ji, kër yu mag yee fa nekk yëpp, la fa nekk ci nit kenn mën la ko wax. Soo jëlee kër sëñ Mbàkke Madina, jël kër sëñ Fàllu, yooyu yëpp yaatu na yaatu koo xam ne dafay nekk ci nit kenn mën la ko wax.
Événement bu baax la, bu am solo la, ndax événement boo xamante ni bii industriel lañ ko préparé bu baax a baax. Tey doon na neex nga dem ci yenn entreprise yi ñi nga xam ne dañuy jaay ay jus, jaay boisson, ñi nga xamante bi ñu ngi jaay ay lekk, ceeb ak yooyu yëpp, ñu génn la benn courbe nga xamante bi ci la ñuy jaay, parce que souvent entreprise dañuy def loolu, courbe des ventes du premier, donc 12 mois sur 12. Bu da nga gis ni benn affaire bu yëg wàccaat, souvent pic yooyu nga gis noonu événement majeur lay doon, te xam naa ne forcément màggal ci lay bokk. Nga xam ne kon événement loo xamante amul kenn kuy nekk ci business te doo ko préparé. Waaw, donc moom lay xamal ne rek vraiment lu am solo la ci koom-koom Sénégal.
Tey boo nee Magal Touba dana générer 200 milliards immédiatement, kenn du tubaab Magal Touba yàq la, déggatoo ko ci àdduna. Et bi ñu toogaatee 5 at, en 2016 dañu validé waat étude bi. Et bañ ko defaat, Moubarak defu ko, dama jël l'université de Bambey. Non, c'était fait exprès parce que moo defoon bële. Moi je voulais valider son travail, jox ko ñeneen. Et boobu Lamine, professeur Lamine Gueye moo fa nekk comme recteur, mu mobiliser mboolem ñi nga xam ne ñoo fay yëngu ci wàllu koom-koom, ñu mobiliser mboolem seen étudiants yi, ñu ñëw def ay enquêtes. Ñoom bi ñu demee 5 ans après, ils ont vu que c'était 250 milliards. Et tey jii ci jour boobu la ñuy dox, parce que mooy dernière enquête bi nga xam ne defoon nañ ko en 2016, parce que 5 ans après bi ñu ko, parce que dañ ne woon tous les 5 ans dañ koy renouveler. 5 ans après, malheureusement moo tombé ak corona bi, mu nekk magal yoo xam ne daanaka woote wuñu ko. Mais ren jii woote nañu, mais bu déwénee bañ gën a wootaat, incha Allah danañ ko reprendre at pour xool fi ñu toll nii fan la toll. Mais yemuñu woon sax ci affaire économique, parce que même population yi nga xam ne ñoo déplacé wu di màggal si, boole ak population Touba aussi, xam nañ naka la toll. Ki lañ gisee ne lu mat 5 millions dana fa daje, boo ci boolee population département Mbacké. Xam nañ nombre de véhicules yi nga xam ne ma nga fay ñëw. Nga xam ne même ay statistiques yu mel noonu dafa sax baax ci ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi, parce que tey ji loolu bu ñu ko defoon ci mbooleem li nga xam ne mi ngi yëngutu ci réew mi, dafay am njariñ. Donc moo tax tey ji màggal gi mën naa ne lépp loo xam ne war nañ ko cee def, am nañ ay base boo xam ne mën nañ ko cee xayma, mën na bu ñu defee nangam ji dana doy, te loolu mënut ñàkk.
Touba ñeenti bunt la am, ñeenti bunt yoo xam ne oto dina fa duggee. Am na boo xam ne soo jógee Jurbel, soo ñëwee ba Ngaabu, am na booy jàdd dugg. Beneen bi continuer dem Mbàkke, xam nga benn ngoog ba pare ñëw dugg. Ñaareel bi mooy bi jóge Daaru Musti, ñetteel bi mooy bi jóge Daara. Ñeenti bunt yooyu daal moo fi am. Xëy na am na yeneen comme bi jóge Taïf, mais boobu la fay dugge bariwul. Mais li ëpp ci Touba dafay dugg ci ñeenti bunt yooyu lay dugg. Ñun nag ñeenti bunt yooyu la ñu jël teg fa suñ ndaw, ñu ne ko oto bu jàll rek noteel oto bii. Dañoo jël modèle oto yëpp ñu jox ko ko.
Étude bi ni mel nag ñu ngi ko basé ci ay argumentaire yu am solo, étude scientifique bu am solo, koom-koom gi muy dugal ci réew mi sax ci boo leen fàttalikoo ci jamonoy Abdoulaye Wade ca la màggal gi bésu férié gi nu ko def jóge, ndax jeexital gu am solo gi màggal gi di def ci wàllu koom ak di ko dugal ci économie réew Sénégal.
Xam nga màggalu Touba dafa nekk bis boo xam ne Sénégal dañu def at mu ne ñu def ko, waaye bis boobu état mayewu ko woon fête. Da nga koy def ba pare liggéey daan te da ngay jël réew mi. Xëy na dinaa ko leeral léegi. Soo jëlee Sénégal su doon ñeenti nit, jàppal ne kenn ki bisu màggal ma nga Touba. Liggéeykat yi nag mun la wax lu ci day lu ñu day ñoo ñëpp nag loolu lépp am oto yi dem nga ne damay continuer mel na dara xewul. Loolu tamit bokkoon na ci lu tax ñu def étude bi pour wane ne màggal gi li muy jariñ moo ëpp li mu doon wàññi suñ ko defoon feet, parce que bis boobu lay dugg ca Touba ci économie bi. Daanaka Sénégal dafa déplacé wu, économie dafa déplacé wu Touba. La muy yokk kon mooy gën a am doole li muy wàññi ci bureau bi liggéeyukaay, parce que daanaka ñu bari dem nañ ci màggal gi. Moo tax sax man bi ma defee saytu bi ba pare, Waxtaan naa ceeg ñi ma ko santoon ba ñuy def restitution bi, mooy di wax lañ ci jëlee. Ci laa njëkk a wax que bis bi war na mën a nekk fête, ñu def ko férié. Falaa ko waxee. Boobu ñu ngi ko defoon Université Dakar. Bañ fa jógee ñu dem CICES, ñu waxaat ko fa. Am na doomu sëñ Abdoul Aziz, sëñ Mansour, moom it wax ko fa. Bañ demee Touba nag fa la mbir ma sottee, ndax bis boobu dama dem toujours di def enquête. Xam nga def nañ enquête balaa mbir mee ñëw, waaye dañoo bàyyi ba màggal gi des 3 fan. Ca lañ demee nag di dugg ci waañ yeeg yooyu. May ma dajeek ku ñuy wax sëñ Mbàkke ñaan, ma ne ko man kët xam naa ne su ma mënoon a gis président pour wax ko ñun li ñu gis, pour wax ko ñu def màggal feet lan na baax. Mu ne moo léegi da ngay ñëw ma yóbbu la ca Madické Niang. Ba ma yóbboo ca Madické Niang, Madické Niang ne ma ah lii de moom baax na, léegi da ngay ñëw ñu seeti premier ministre. Booba premier ministre mooy Souleymane Ndéné Ndiaye. Ñu dem gis Souleymane Ndéné Ndiaye, mu ne léegi ñun ñëpp nañu ànd seeti président Wade.
Murid yëpp ci amoon fierté. Tey boo dee xool ku mu neex ak ku mu neexut, ku d'accord ak ku d'accord, néewaa nga kuy wax ci màggal gi te waxut importance bi am ci wàllu koom-koom. Te loolu am nañ fuñ ko teg. Te loolu jeexit bi ëpp solo bi mu gën a am tey ji màggal bu nekkee jour férié, étude ba moo ko indi. Résultat je dirais direct la. Parce que bi ñu ko defee ba noppi, booba Maître Abdoulaye Wade dafa ñëw Touba màggal si. Moubarak moo ko fekk kër Sëñ Touba. Man nekkuma woon kër Sëñ Touba boobu maa nga sama kër, mais fa la fekk Sëñ Bass. Moubarak ne ko dama laa soxla. Te boobu sax ant moom ci wàllu politique, boobu Moubarak opposant Macky Sall lay jàppale. Mais xam na li mu yor lu mu doon. Et puis booba dañ ko investir d'une mission, mooy mu liggéey ci màggal gi. Ñu ngi ko interpellé, wax ak moom, wax ak moom, wax ak moom ba Abdoulaye Wade d'accord. Daal ne ko kon ren dinaa ko may, dinaa def bis férié, bu déwénee ma def ko jour férié, mu dugal dans le calendrier national. Maa ngi fàttaliku fa ñu waxee loola ca digg bëccëg la nii, sëñ Bass woo ma téléphone ne ma baat tubaab sax lu utilisé, ne Moubarak day décroché na jour férié màggal gi. Et ça c'est une fierté pour tout le monde, parce que da nga xam ne li ngay def nii Sëñ Tuubaa ànd na ci. Président Macky Sall ñëw fa, moom daal ne de toute façon man su ma gagné réew mi dama def màggal Tuubaa jour férié. Yàlla dogal mu gagné ca quelques mois après, moom daal di def màggal gi jour férié ci année boobu, quand même tenir sa promesse. Donc jour férié bi tey jii bu amee, képp kuy jullit ci dëkk bi war nga sant le comité d'organisation bi nga xam ne moo def liggéey boobu. Te waaw, te voilà, te ci acte bu ndaw boobu rek ci la déparé ba indi résultat boo xam ne bu day nii la. Parce que xam nga àdduna si dafa am fu mu toll. Fi mu toll moo dañoo ne ci jamonoy xam-xam. Amul lenn loo xam ne dañ koy forcer. Mbir mu mën a doon rek danga koy saytu, teg ko ci xam-xam, waxtaane ko, ni mu defuñu su waree jàll rek day jàll.
Ablaye Wade xam na ma sax ndax daanañ daje. Bi ñu dajee mu ne ma ne damay bañ su ma ko defee ñeneen ñi ne lu tax ma koy def. Ma ne ko ah lii dugg fii de sëñ bi, so sëñ bi laay wax président, ci dëgg-dëgg amul benn bis ci Sénégal boo xam ne mel na nii. Xëy na soo waxee tabaski, waaye à part loolu li ñuy dépensé ci bis bu day na màggalu Tuubaa mu amul. Ndax ñii danañ rey xar, ñii danañ am nañu ko tudde sax ñaareelu tabaski. Xëy na sëñ Tuubaa bëggul woon loolu wala ay xalifam, waaye am nañu ko tudde ñaareelu tabaski ndax danañ rey xayr, danañ jënd yére yu bees, te tamit li ci ëpp solo danañ defaraat kër yi. Moo tax ma yaakaar ne soo ko doon saytu sax lañ dépensé fee mën na ëpp liñ dépensé ci tabaski. Léegi mu ne waaw d'accord naa, léegi convaincre nga ma, waaye nag da ngay bàyyi ba ma dem Dakar. Su ma demee Dakar, su ma wàccee aéroport rek wax ko foofu. Mu ne ko daal man daal su ma sañoon fii nga koy waxee, parce que loo xam ne lu historique la, lu mësta am ci kër sëñ Touba gii nga nekk, parce que boobu ma nga ca kër sëñ Touba gi ne ci wetu jumaa ji.
Mu ne ma waaw, d'accord, kon nañ ko def. Mu ne ma léegi kaay. Mu ne premier ministre ak Madické léegi dem leen wool ma télévision. Ñu woo télévision, ñu taxaw. Mu ne ma kaay, ma taxaw. Mu daal di jël def déclaration bi ne bis naka tey incha allah def nañ Touba, bisu màggalu Touba def nañ ko feet léegi. Foofu la mbir mi tàmbalee. Mu daal di jël décret ci saasa def ko nga xam ne année bi président après nag ci la élection présidentielle ñëwee, ndax loolu may wax yëpp 2011 la woon. Bi kii ñëwee, bi Macky Sall ñëwee, moom it maintenir ko. Après ñu yóbbu ko Assemblée nationale 2013, ca lañ ko voté, def ko loi boo xam ne fii léegi dellawaatuñu Assemblée nationale, day continuer. Te yaakaar naa màggal Tuuba moom kenn ñemewu ko too laal. Kon mbir mi noonu la demee, mbiru Yàlla mooy noonu. Pour wax la ne enquête bi daal am na solo, te am na yeneen études yu ñu defaat sax ci gannaaw yoo xam ne yaakaar naa université Bambey def na ko. Ñun la ñu trouvé rek lañ trouvé, te ñoom sax suñ méthode biñ koy def laaj nañ ñu ñun lan lañ def bañ jox leen yépp. Kon am na yuñ ci yokk, waaye ci ñun lañ jëlee seen méthode biñ koy tàmbali en tout cas.
Tàmbali ko ci woto yi dem, woto yi jënd gasoil, lekk yu ñu yóbbu Touba, moo xam légumes yeeg fruits, ba ci sax transport bi, moo xam ñu jógee ca biti réew di ñëw. Facteur yépp foo laal rek mën ngaa bàyyi fa ca des. Loolu lépp mooy li màggal gi di dugal ci koppar ci réewum Sénégal.
Am na kaar yoo xam ne daf mën a am 80 nit, am na yu mën a am 23. Am na yoo xam ne ay camion lay doon, mooy camion yi ñuy tuddee suuf, ñooñu moom nit ñi dañuy dugg rek. Am na oto sept places, am na taxi. Loolu yëpp lañ jël. Biñ ko jëlee ëpp na 20 façon oto yoo xam ne am na yoo xam ne deux roues la ñu yor. Vélo moom gis ñu ko fa, waaye moto am na fa. Li ñu gënoon a jaaxal nag mooy sareet yi, sareet yeeg ak voiture yi, yooyu moom yu doy waar la. Mais yooyu ñun niñ ko biñ ko jëlee, dañu ne ñooñu dañ leen di boole ci ñi li wër Touba. Dañoo jël département de Mbacké, ñu ne département de Mbacké bépp nañ jàpp ne ci màggal gi lañ bokk. Moo indi 900 000 yooyu ma la wax. 900 000 yooyu ma la wax, foofu lañ ko jëlee. Dañoo jël département bi yépp nga te ñooñu ñoom ñooy jël voiture ak sareet parce que ñoom ñoo jege pour ñëw Touba. Moo tax ñooñu ñun duñ compter voiture yi, duñ compter sareet yi, parce que xam nañ ne ñi jege lay indi te dugal nañ leen ba pare. Waaye oto yi soo leen jëlee ba oto bu ne am na lu muy jël ci nit, waaye nag day am surcharge. Daanaka Touba la fay dugg lépp day am surcharge. Da nga gis yaay joo xam day jël doomam teg ci kawam, da nga gis oto boo xam ne dana ëpp benn nit. Kooku tamit dañ cee appliquer ay méthodes statistiques ba wax à peu près oto bu ne bu am 10 nit ñaata nit lay surcharge, ñu appliquer ci lépp. Loolu moo ñu may ñu gis ne Touba 110,000 ci ay oto ca période boobu ñoo doon dugg biir Touba. Dañuy ñëw wàccee delluwaat, wàccee delluwaat. Waaye nag 110 000 yi ñun dañ lépp ci la bokk, mooy ci ñaari fan yi nga xam ne mooy màggal gi. Ndax oto buy ñëw mënoo xam ban la ci, est-ce que compté woon nga ko ba pare? Donc benn oto bi mën naa dem ñetti yoon. Waaye daal soo compté aller retour yeeg yëpp ci ñaari fan yi, 110 000 oto moo fa dugg.
Xam nga ki nga xamante ni bii taalibe la te moom mu jàpp ne vraiment màggal gi événement bu mag la ci moom. Maanaam ni muy waajalee tabaski, di ko waajalee ubbiti école ak ci ay doomam, noonu lay waajale tamit màggal gi. Dana am comme yu bëri sax daanaka nit ñi daan la faral di wax ne murid bu weesoo tabaski, événement bu gën a mag ci moom mooy màggal. Donc comme loo xam ne yaa ngi koy garder bu toon nag màggal gi, xëy na da nga ci dépense mais doo dépenser lépp. Ça veut dire que le fait que ñu bëri ay millions de personnes dépensé no en même temps xaalis bu toon, loolu dafay dundal réew. Boo xoolee sax les pays développés, souvent bu ñu bëggee booster un peu, donc redynamiser, donc booster un peu la croissance, li ñuy def moom mooy jéem a doper donc la consommation. Donc voilà, donc consommation moom dafa une part importante ci PIB, ci produit intérieur brut. Voilà, te màggal gi période de consommation, de très forte consommation, te loolu dafa baax ci képp ku yëngu ci mbirum koom-koom, jënd ak jaay, dem ak dikk.
Ñu laaj nit ñi tamit Suñ ñëwee, mbir mi liggéey metti woon na. Ñu laaj leen su ngeen ñëwee Touba ñaata fan ngeen fi def. Loolu nag pour def ko, xam nga oto kuy dugg biir Touba moom mënoo koo laaj dugg ci biir oto bi du ko laaj, donte ñun suñu enquêteur dana dugg ci biir oto pour xool à peu près oto bi surcharge bi ni mu day. Loolu tamit utiliser nañ ko pour estimer ko. Waaye dañoo dem ba fa wër jumaa ja, ñu defaat fa enquête. Xam nga rang gi day metti foofu. Ñu ne ko soo jëlee kii tëb jël keneen et cetera, jëlal ñu góor, jëlal ñu jigéen, jëlal ñu mag, jëlal ñu ndaw. Noonu lañ defee enquête. Bañ paree ñu laaj leen, fa lañ toog nag di leen laaj ñaata fan ngay def Touba. Ñun biñ ko calculer gis nañ ne à peu près 2 fan ba 3 ñii ñi màggal si loolu la ñuy def Touba. Mooy xëy na su màggal gi desee benn fan danañ ñëw ak jour màggal gi ak suñ xëyee suba nag daal di dem. À peu près mooy 2 jours et demi si su fekkee sama xel naxuma. Ñu laaj leen tamit bi ñuy ñëw ñaata lañu ëndaale ak lañu ëndaale nuñ koy def. Ñu ne ñu lii kat ci laay ci famille bi may accueillir dinaa ko ci jox, lii dinaa ko jox àddiyee sama sëriñ, lii dinaa jënd téléphone, lii moom laa fay pour ñëw, lii ci laa jënd yére, lii moom dama koy bàyyi sama poste pour au cas su ma ko soxlaa. Loolu yëpp étude bi génne na ko. Ñu demati ca biir kër ga tamit defaat fa même enquête ga, gën a dolli loolu te neewoon naa la léegi dem nañ ca wàññee tamit. Ñu dem tamit ca commerçant ya laaj leen ñoom it seen njaay nan lay demee ci biir màggal gi, ndax ñooñu nag néguñu ba ca bis ba, ndax bis boobu moom daanaka la ñuy jënd lépp jënd nañ ko. Ñooñu balaa màggal gi ñëw lañ dem gis leen, ñu wax ñu seen chiffre d'affaires la ñuy jaay nan lay yokkoo.
Événement la boo xamante ni bii daanaka secteur yëpp dañ ciy gis seen bopp. Booy xool ñi nga xamante ni bii dañ yëngu ci mbirum lekk gi, ah ñi jaay ceeb bi, ñi jaay suñ mbokk sàmm yi jaay nag yeeg yooyu, parce que yooyu rek presque ñu ngi ci estimé lu à plus de 150 000 yoo xamante bi dañ koy utiliser ci màggal gi. Nga xool suñ mbokki chauffeurs yi dem kat ñi dem ak dikk te yëpp dañ koy utiliser. Mais également nga xool ñi nga xamante sax dañuy nekk ci service transfert yi, parce que ñëpp dañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Voilà, xam naa nag ñoom njàngat bi tey bu doon amaat foofu dafa ñu revoir encore seen ci chiffre d'affaires, parce que bu njëkk ba daan ñoo xam daanaan gagné ba lu mat 800 000 francs ci par jour, tellement opération dafa am doole. Mais léegi comme frais yi dafa chuter drastiquement à cause de la concurrence, ce qui est une bonne nouvelle pour les consommateurs. Loolu aussi tax na ba affaire yi donc gën a wàññeeku. Mais bu ci gàttal daal, lépp loo xamante dañ ciy yëngu, que mu dem ci mbirum lekk, mbirum solo, mbirum naan, ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Waaw, te tout à fait, parce que oto yi ngay wax noonu ñu fay dem ñëpp am oto yi jëlu ndox, donc forcément carburant lay jël, donc ça veut dire que da ngay jaay bu baax a baax a baax. Entreprise yi ñu ci jëm ci mbirum lekk, mbirum naan, da ngay gis ne buñ jub maa nga jub see da ngay produire lu bëri, stocké ak jéem a jaay mu jiitu la foofu. Voilà, parce que mënoo xaar ba jour bi nga doog a produire, donc il faut nga produire lu bëri, donc stocké, voilà, mën a vendre à l'avance, bref.
Gisoon nañ ne màggal su ñëwee gileem rek 6000 gileem, mooy 6000 gileem danañ ko jaay foofu ca foraay ba. Waxuma nag gileem yi ñuy jëlee feneen yóbbu ko directement ci kër sëriñ yi wala feneen, waaye 6000 gileem rek danañ fa ñëw. Yaakaar naa ci 6000 yi 4000 danañ ci jar, 2000 yi du jar, lu mel noonu. Ñu def noonu ci nag, daf ko ci xar. Loolu yépp nag lañ boole doogu mën a def suñuy calcul, mu génneel ñu nag famille bu ne ñaata lay dépenser. Ñu gis ne famille bu ne, mais famille su ma la tuddalee famille, juróom-ñaari famille ya fa nekk. Ñu gis ne daal famille bu ne dana dépenser 45 000. 45 000 mooy juróom-ñeenti nit yoo jël yu jógee feneen wala yu fa nekk, danañ dépenser 45 000 ci 2 fanu màggal googu wala ñett. Xara ngi ci, parce que kuy ñëw da nga wut sa oto def ci xar indaale et cetera. Yére yaa ngi ceeg yépp a ngi ci. Biñ defee loolu nag ci lañ ko multiplier ak nombre famille yi, moo ñu génneel li ma la wax nii. Génnee nañ tamit ñaata la ñuy lakk ci essence, génnee nañ télécommunication ñaata la ñuy consommer, génnee nañ transport bi, génnee nañ transfert d'argent.
Bàyyiwuñ dara. C'est étude moom fi ñu toll mi ngi ci ku dugg ci internet bi da nga ko mën a am.
Lu may ci lu jëm ci wàllu koom-koom, gis nañ ne wàllu communication ci màggal gi am na solo, ndax ki ñu ko dénk, Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma, mu yor commission communication, def na ci liggéey bu am solo ba tax na màggal gi en terme de couverture ci àdduna bi yëpp, mboolem seen journaliste yi jóge ci àdduna bi dañ koy teewee, waaye itam ci couverture bu jaar yoon.
Saytu boobu bi ñu koy def du suñu coobare. Comité bi organisé màggal gi ñoo ma contacté woon, mooy Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma, nga xam ne mi ngi liggéey ak sëñ Bass ak ñoom ñëpp, ñoo ma ñëw gis ma. Temps yooyu damaa yoroon cabinet tudd Émergence Consulting, maa ngi woon fii ci Dakar nii. Ñu ne dañoo bëgg ma saytul leen màggal gi lu muy dugal ci réew mi. Ñu jox ko sama cabinet. Bu ko defee ñun nag ñu liggéeyal leen liggéey bi. Biñ koy def tamit tooguñu suñ bureau rek def ko, dañoo dem fu ne, waxtaan nañoo ak nit ñi. Dem nañ tamit Touba. Bañ demee ca Touba waxtaan nañoo commerçant yi, dugg nañ ci kër yi, ñu laaj leen su màggal ñëwee lan la ñuy jënd. Dem nañ sax ca waañ ya ba laaj leen ñaat la ñuy jënd ci yàpp, ñaat la ñuy jënd ci carotte, ñaat la ñuy jënd ci ceeb, ñaat la ñuy jënd ci diwlin. Ndax loolu moo mën a tax nga xam saytu bi dëgg, nga mën a xam ñan ñoo xam ne màggal gi su ñëwee danañ ci jëriñoo. Am na yoo xam ne tamit ci kër gi la jëm, mooy defaraat kër gi, parce que am na ñoo xam ne fi ñu toll nii tàmbali nañoo waajal. Keroog laa doon waxtaan ak sama soxna, mu ne dafa am xaritam bu tàmbali jënd ay bagages pour màggal gi. Ree jàpp ma, ma ne ko ah, lii de mooy étude ba ma doon def. Am na ñoo xam ne tàmbali nañ waajal ñaw yi, am na ñoo xam ne kër yi ci boppam ñu ngi koy defaraat, ndax kenn bëggul yor say gan recevoir leen kër goo xam ne demeewul noonu. Ndax tamit xamal ne ñun saytu bi ñu def wane nañu lu bari bari, xam naa dinañ ci ñëw ci kanam.
Presse bi seen liggéey ci màggal gi rafet na. Chaque année ma wax ko, mosuñu ak ñoom jafe-jafe ci màggal gi. Bu njëkk ay jafe-jafe daana am avant ñun ñu fay nekk, coow li bari, kii dafa gën génn, war ko génne, nangam ak nangam. Mais xam nga loolu lépp approche la, parce que nit ki na ko mettre devant ses responsabilités. Parce que man li ma jàpp moo di ne journaliste bi ñëw ak façon journaliste bu man di doon, man jàpp naa ne gën ñu ko bëgg lu baax, te ñun lu baax la gis sàkk foofu ñu nekk. Kon foog naa aussi mérité na ñu jox ko confiance, mu am un, disons, un a priori positif boo xamante ne bii buy dikk jàpp na ne kii lu baax moo ko yëkkati ba keneen ñu gis leneen. Et day mel ne nag relation de confiance boobu nga xam ne instauré nañ ko, ñoom aussi delloowaat nañu ko, ndax néewaana ñu wax fa loo xam ne naka su noonu la wala ñu def ko fa. Kon ñàkk censure gi nga xam ne ñun duñ ko def mukk, ak koo mën a doon duñ la censurer, kenn ku ne lay bàyyi sa liberté, fu la neex dem, lu la neex génne. Waaye am na suffisamment de contenu yoo xam ne képp koo xam ne lu baax boo la yëkkati, boo ko bëggee borom xam-xam ñu ngi nii toog. Moo tax ma ne la mosuñu am problème benn jafe-jafe ak presse bi. Donc day mel ne ñoom seen liggéey dafa gën a yomb léegi, parce que bu njëkk dañ daan ñëw, du ñu xam sax fu ñu tam, du ñu xam fu ñuy yem. Mais léegi gis nañ ne c'est organisé. C'est comme dans tous les grands événements du monde. Bu ñu la accrédité wut da ngay am jafe-jafe, mais am na foo xam ne boo fa demee ñu accrédité la. Kenn ku ne aussi xam ne li nga xam ne yeeyoo na ko, muy ki yor télévision bi def direct ak bi deful direct, ki nga xam ne rajo la yor, ki nga xam ne site internet la yor, ki nga xam ne journal la yor. Donc kenn ku nekk la nga méngool loolee lañ lay jox. Et bañ a fàtte aussi la presse internationale, parce que ñoom aussi léegi dañuy ñëw bu baax aussi di jouer un rôle très important.
Lu may loolu itam wàllu culture bi, loolu lépp itam commission yi liggéey nañu ci bu baax a baax. Commission yooyu tënku ci comité d'organisation bu màggal bile bu ñuy wax innovation yi duñu fi jukka.
Xam nga comité d'organisation bi ci ni mu mel nii, bi nga xamee ne Serigne Saliou génn na àdduna, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dikk, moom moo ko taxawal. Bi nga xamee ne jox na ko Sëñ Bass, man ci lañ ma ci laa ci dugg. Foog naa suñu màggal gu njëkk mooy màggalu 2009 2010. Comité bi am na coordonnateur, am na aussi na ay commission yu bare bare bari. Am na commission culture communication, tey ci lañuy waxtaan nii.
Am na commission santé, hygiène, assainissement, am na commission hydraulique, électricité, am na commission organisation, am na commission chargée des relations avec les autorités, am na commission relations extérieures, am na commission aussi suivi évaluation. Donc yooyu mooy yi nga xamante ne bii su ma ci fàttewul benn, mooy yi nga xam ne ñoo composé comité d'organisation bi. Am na aussi commission finance. Boo xamee ne màggal gi nag jub si na, ndax moom ñun lépp lu ñuy def ci ndigal lañ koy teg. Boo xamee ne sëñ Bass jot na ndigal li ci le comité d'organisation bi nag commencé di def ay réunion. Loolu ay weer lay doon jiitu màggal gi. Commission bu nekk def un plan d'action, boole ko ak benn budget. Ci buñ liggéey ba noppi, sëñ Bass ñaare foofu dina ñëw waxtaan ak comité bi. Buñ ci noppee, commission yi dañuy jàll benn par benn devant le coordonnateur et l'ensemble des autres commissions, ñu càmbar plan d'action yi ba juboo ci, ba tënk ko fi barab. Plan d'action yi nag mooy li ñuy doxal ci biir màggal gi. Nga xam ne kon day mel ne liggéey bu ànd ak organisation la, liggéey bu ànd ak xarañte, ay borom xam-xam aussi nekk ci, ay nit ñu am pas-pas aussi nekk ci, l'ensemble des familles yu Serigne Touba yi aussi nekk ci, cheikh si nekk ci, taalibe yi nekk ci. Nan kon day mel ne yoonu murid bépp ñu composé comité d'organisation bi. Kon daal ci gàttal, liggéey bi di ci lu yaatu noonu lay doxee, loo xam ne mooy comité d'organisation Magal Touba. Organisation rek la laaj, ak aussi nag taxawaay ak xam-xam, parce que commission bi ma yore xëy xëy dénk mu ko. Gis nañu nekkoon na ay jamono coordonnateur Magal Daaru Xudoos, di ko temps te bi sëñ Xaadim di soog a ñibbisi, Cheikh Mouhamadou Moustapha, ñu gis liggéey ba ma ca defoon, ay innovation yu am solo, di organiser Laylatul Qadr, ñu gis aussi fa mu ko yóbbu ak na ma ko doon def. Donc joxuñ ma ko parce que damay doomu diw, wala joxuñ ma ko parce que damaa sant Mbàkke. Dañ ma ko jox parce que ba ñu ko jox yaakaar moo ko laloon. Nag ñu sant Yàlla, ñu leen yaakaar yu tasut ci kanam taalibe yi, ndax màggal yi taalibe yëpp ñoo ko bokk. Li nga xam ne noonu la ñu liggéeyee, te man loolu mooy sama méthode. Man duñu ma jox dara ma accaparé ko. Ay sous commission laa taxawal, ay sous commission yu bare bare. Am na ci boo xam ne moo yore wàllu hébergement ak restauration. Xam loolu bu am solo la.